Sëñ Gana, buñ bëggoon a xam ab murit, lan mooy melokaanu murit ci ni ko sëñ Tuubaa jàngalee?
Xam nga, murit moom mooy ki namm Yàlla. Al murid huwa al muminu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa afaalihi. Nekk aji gëm, nekk ab jullit, nekk kuy rafetal. Lépp lu muy dox, ngërëmul boroomam rek la ci sàkku. Dafa am ay jikko, am ay melo, am ay waajibaat yu war ci moom, mu war koo jëfe. Li jëkk ci moom mooy nungoo sikar, am xam-xamu tawxiid bu koy yóbbaloo ci topp boroomam. Nga door a ñëwaat ci benn étape, mooy ki ñu tudde murid saadix. Mooy lu bari turandoo te néewi jëmm. Murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg la te doo ab murid. Serigne Moussa ko wax ne amaana ku ñu naan muridun saadixun te fekk kooka mooy maridun saarixun, day bay di lekk, du joxe hidaaya. Kooku mooy murid bi sàcc. Wóor na gaaye bu nee murid mu gaaw ne Mbakke Balla te xam ne moos du wuju woote bi Yàlla. Mag ñi daawuñu wax déet lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ mu dala jox ay njariñam. Ba ca topp mooy tarku ixtiraat, bàyyi diingat. Sëñ bi daa waroon.
Waaw.
Sëñ bi warutoon. Lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murit laa, waaye sëñ bi ak cëppatu day yàqu murit. Ab murit du diingat.